Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 24 ci jumaadal aaxira, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru janvier ci atum 2024. 24 dafa bokk ci lim yi fàtte yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: amul benn buur bu dul Yàlla, Yàlla mooy aji màgg ji, amul menn pexe, amul genn kàttan lu dul ne nekk na fa Yàlla. Laa ilaha illa allah wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah. Laa ilaha illa allah wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul kenn ku nekk ci kaw suuf di wax laa ilaha illa allahu wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah, lu dul ne faral nañu ko ñaaw téefam yépp, donte dañoo bari ba toll ne duusi géej gi. Xadis bi at-Tirmidi génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa ala al ardi axadun yaqul laa ilaha illa allah wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah, illa kuffirat anhu xataayaahu walaw kaanat misla zabadil bahr. Axrajahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h15, juróom benn waxtu yu tegal 15 simili. Tisbaar 13h39, benn waxtu bu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, ñeenti waxtu yu tegal 39 simili. Timis 18h56, juróom benn waxtu yu tegal 56 simili. Gee 20h07, juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñaari simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h30, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili, di so 18h52, juróom benn waxtu yu tegal 52 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.